إنني أثني على خير ملهم ولا أشتكي للخلق بالفقد عنهم. ألا إنني أثني على خير ملهم ولا أشتكي للخلق بالفقد عنهم. ألا إنني أثني على خير ملهم ولا أشتكي للخلق بالفقد عنهم. وما زلني من غربتي كان زلني إلى خير ملهم فهو قد لا أستكين في خبري وقربتي وأرجو رجوعي عاجلا خير منهم. شكرت له عجي وأتى وكان لي بما فاق سلي.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, tey fas yéene ànd ak yéen ci benn liggéey boo xam ne nii dañ koy def ngir lislaam, def ko ngir laabirente ci sunu biir, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ni addiinu nasiha. Qiila liman ya rasul Allah? Qaala lillahi wa li rasulihi wa li kitaabihi wa li aamati almuminin. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na diine ak laabirente la. Dañuy laabirente ci alquran, laabirente ci sunu boroom, te mooy nu digal nit lu koy tax a jàpp boroom bi, gëm ko, topp ay ndigalam, bàyyi ay tereem. Laabirente ci alquran mooy fonk ko ni téere la bu jóge ci Yàlla, te moo làmboo ndigal yooyu, moo làmboo tere yooyu, moo la koy leeralal. Yonantoom bi sallallahu alayhi wa sallam mooy nga gëm sunnaam sa, xam ne loolu mooy doxin wa Yàlla taamu, te mu ñëw ngir defaral nu ko, won nu ko it nanu ko war a defe. Yàlla digal nu ni nu yonent bii ma leen yónni, lépp lu mu leen wax loola la, lu mu leen digal def leen ko, royit ci moom ngeen ko war a def, mu di seen royuwaay. Laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana. Yàlla nee na yéen ñi gëm Yàlla te gëm àllaaxira ni dina ñëw, def leen Muhammad sallallahu alayhi wa sallam muy seen royukaay. Lépp lu mu def loolay mbir ma, lu mu bàyyi bu leen ko jege. Yàlla waxaat ni leen wa ma aataakumu rasulu fa xusuuh wa ma nahaakum anhu fanta'u. Lépp lu mu leen digal def leen, lu mu leen tere bàyyi leen, ndax lu mu leen jox maa ko ko jox, amul lenn lu muy wax ci bakkanam. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuuxa. Lu mu wax maa ko ko wax, waaye lu muy wax ci bànneex amul. Kilifay diine itam ñu gëm leen, topp leen ca leeral gañ nuy leeralal alquran ak leeral gañuy leeral sunna su yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wattabi sabila man anaab. Yàlla nee na na ngeen topp yoonu ñi nga xam ni ñoo wuutu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci kaw suuf, te ñooñu ñoo di al ulama yi yonent doon wax ni al ulama hu warasatul anbiya, ñoo di ñi doon yonent yi. Kon war nañ leen di diglu, jox leen sunu nopp feek ñu ngi nuy teg ca yoon wa nga xam ni mooy leeral li yonentu andi woon sallallahu alayhi wa sallam. Ci kaw loolu ndimbalante it Yàlla wax nu ci nunu wa taawanu ala al birri wa taqwa wala taawanu ala al ismi wal udwan. Na ngeen di dimbalante ci ragal Yàlla ak lu koy waral, waaye bu leen dimbalante ci mooy Yàlla ak luy sabab mooy Yàlla. Loola bu ca kenn dimbali sa moroom, bu sa moroom dee tooñ Na nga ko leeralal tooñ ga. Yonentu mas naa wax sallallahu alayhi wa sallam ni: unzur axaaka zaliman aw mazluma. Na ngay dimbali sa mbokk mi bu tooñee ak bu ñu ko tooñee. Saxaaba yi laaj ko ni ko: nun de xam nanu mbokk mu ñu tooñ nu nu koy dimbalee, waaye mbokk moo xam ne moo tooñ nag, kooko moom xamunu nuñ koy dimbalee. Mu ni da ngay jàpp ci loxoom, leeralal ko ni ko moo nekkul ci yoon te it moo tooñ. Loolu ndimbal la ci sa mbokk mu tooñ moomu le. Kon ci baas yooyu ak tomb yooyu ñu wax, ci la ñuy joggi ba war a wéyal sunu laabirente ci biir jullit yi. Xam ni àddina dafa tasaaroo, xam-xam tàmbalee néew, tànk tàmbalee gudd, ñuy sori daara yi. Waaye Yàlla indi ay jumtukaay yoo xam ne nii xéewale na ko jamono, te xam naa sax ña ko doon wut loola taxul woon, waaye lislaam mën na cee jariñu ba yónnee ci ab liggéeyam ci lépp loo xam ne nii soxla na mu àgg ci jullit yi. Ci loolu moo tax ñu fas yéene waxtaan ak yéen ci li nga xam ne nii jullit mënu koo ñàkk, ndax du ko ñàkk a def mukk, ndax jullit dañu ko andi ci àddina ngir mu jaamu Yàlla. Yàlla nee na: andi wuma leen fii ngir fo, andi wuma leen fii ngeen di nguyaay fu leen neex dugg, lu leen neex def, lu leen neex wax, waaye dama leen a andi ngir ngeen nekk di ay jaamukati Yàlla yoo xam ne da ngeen may jaamu, di topp ndigal yi, di bàyyi tere yi. Loolu nag kon bu amee, nit war naa laaj nu ñuy jaamoo Yàlla. Nu ñuy jaamoo Yàlla kon mooy doon tontul wax ji. Jaamu Yàlla nuñ koy defee? Ñu delluwaat ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, keroog bi Jibril dikkee di ko laaj: ma huwa al islaam? Lan moo di lislaam? Mu ni lislaam mooy nga seede ni Yàlla buur la, ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Baat boobu moo làmb li ñuy wooyee tawxiid, nga xam ne ni lépp lu nit war a fas, baat boobu làmb na ko. Jamono bi ko nit ki waxee, dugg na ci biir lislaam, kenn magatu ko ci, bokk na. Bu defee loolu ba àggal nag, mu ni mu taxawal julli yi juróom, woor weeru koor, natt asaka bu amee alal, aji néegub Yàlla ba bu ko manee. Li mu jiital nag ginnaaw bu duggee ci biir lislaam moo di julli. Julli nag mooy jaamu Yàlla gi gën a màgg ci jaamu Yàlla yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku ko taxawal, man aqaamaha faqad aqaama diin, wa man tarakaha faqad hadama diin. Yonent nee na képp koo xam ni taxawal nga julli, def ko ca sartam yaag na mu war a demee, taxawal nga diine ji lépp. Waaye képp ku ko bàyyi, màbb nga diine ji. Loolu moo tax kon nit war naa xam julli mooy lan. Julli nag am yu koy jiitu bala nga ciy agsi. Wa ida qumtum ila salaati faxsilu wujuhakum. Wujuhakum boobu, bu ngeen jubloo ci julli, war ngeen a am nu ngeen def, ay waajtaay yu ngeen di def. Waajtaay yooya moo tudd laab. Loola mooy lii jiitu julli. Waaye li ñuy teqalikoo yépp nag, ba mel ni mën ngaa def kii, toog ba mu yàgg nga def ka ca des, di niru ni bokkuñu dara. Fekk na ku mujj kii di julli mënta mat, te fekk nag julli laab ga matul. Moo tax ñu ni maa laa yatimmul waajibu illa bi fa huwa waajib. Li nga xam ne ni warugar mënuta wàcc saw loos te defoo ko, loola day daal di nekk warugar ni yow. Kon ni julli nekk farata, noonu la lii nekke farata, mu di ak laab. Kon faaw nu jëkke ci laab, leeral ko nit ñi ba nu man koo jariñoo, ndax ñi gën a bare ci nit ñi dañu koy roy ci doomu aadama yi koy def, te fekk duñu ko jële ci delluwaay bu wér, lu dul rekk xool nga nit seetaan ko ba tàyyi ba mën a jàpp, seetaan nu ñuy tiime. Waaye fekk na di ko jël ci xam-xam moo gën a wér. Seetaan moomu dana ci indi ay jaxasoo yu baree bari. Kon loolu moo di laab. Lislaam nag lu mu indi daf koy tuddee ay tur. Dafa am di lu muy tuddee farata. Farata li muy tekki mooy lépp loo xam ni kenn mënu koo bàyyi, maanaa ku dib jullit dafay war ci yow nga def ko. Nga xam ne nii boo ko bàyyee, bàyyi nga farata, war-war bi itam wàccagu la. Kon dafa bokk ci farata yi li ñuy wooyee julli. Julli farata la. Kon lay tax jullee baax itam farata la, mu di njàpp ya.
Ak tiim ya ak sangu janaba ya. Ci loolu tax na ñu ñëw ngir leeralal leen loolu nu ñu koy defee ak lan moo koy yàq ak bu yàqoo lan moo ca war. Naam, xam ngeen ni lislaam dafa am ay delluwaay yoo xam ne nii ca lay dellu ci lépp lu mu bëgg a saxal mbaa lu mu bëgg a dàq. Alquran mooy saxuwaay bu njëkk bi. Lépp loo xam ne nii dañoo bëgg a wax ni lu war la, faw alquran moo koy wax. Lu ñu dàq te mu xaraam, faw alquran moo koy wax. Julli nag, alquran moo waxuk waram ay yoon yu baree bari. Iqaamu salaa, yuqimuuna salaat wa aqimu salaa. Loolu lu ni gàññ la ci alquran, te lu ci nekk dafay digal nit ki ni dafa war a taxawal julli. Kon farata la ci moom. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it, ba muy lim farata yi, daf caa boole woon julli, ba muy wax ni buniyal islaamu ala xamsin: shahadati an laa ilaha illa Allah wa anna muhammadan rasulullah wa iqaami salaa la ci daa teg. Kon farata la, ndax yonent moo ko wax te alquran itam waxal nanu ko loolu. Kon farata la. Laab itam pëj yooyu rekk lay am. Faaw mu am ay pëj yu wone ni sax na ci alquran. Wa ida qumtum ila salaati faghsilu wujuhakum, Yàlla nu ko digal, na ngeen jàpp, ba wax nu sax nañuy jàppee. Kon jàpp farata la, ndax alquran moo nu ko wax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam itam wax nu ni laa salaata liman laa tahaarata la. Julli day du baax bu fekkee ne ki koy def laabul. Kon ndekete moom itam farata la ci waxu Yàlla ak waxu yonentu sallallahu alayhi wa sallam. Waaye lan moo di laab? Laab dafa séddale ko ay xaaj yu bari. Benn bi dañ koy def ci suuf, benn bi ci ndox lañ koy def. Laab gi nga xam ne ndox a koy indi mooy njàpp ak sangu ak ya ñu àndal. Ndox moomu nga xam ne nii moom mooy jéem a laabal nit ki, faaw moom it mu laab. Moo tax moom la ñu jëkk a lijjanti, ñu tuddee ko ndox mu laab. Boroom xam-xam yi daa ko wooyee almaaul mutlaq, mooy ndox moo xam ni amutu sant. Doo wax ni ndoxum nangam, ndoxum mu jóge ci teen la, ndox mu jóge ci robinet la, ndox mu jóge ci géej la, noonu la mel. Waaye ndox moomu doomu aadama defu ca dara. Mu ndox mu mel noonu nag la ñuy laabe. Ndox mel noonu, boo bëggee dem ci wanag wi siiw, moom ngay jël. Boo bëggee jàpp, moom ngay jël. Boo bëggee sangu it, moom ngay jël. Bu fekkee ne ndox ma ngay defe yooyu am na lu ca bokk te boole wuñ ko ca woon ba muy wàcc ci kaw suuf, moomi la ndox du mën a dindi sobe si nga xam ne nii moom nga àndal. Kon ndox mu laab noonu rek la mel, mooy ndoxum kese rek. Bu nu ko dee tënk, mooy ndoxum kese moom ngay jël laab ci saw yaram. Ndax laab itam dañ koy tuddee ñaari xaaj. Boroom xam-xam yi di ko waxee ni am na laab gu ñuy wooyee laabu xabas ak laabu xadas. Laabu xabas mooy laab goo xam ne dafay dindi sobe. Sobe su taq ci yére xabas la, boo fóotee mbuma xabas ba dañ na. Yaram bu taq sobe xabas la, boo ko raxasee dañ na. Waaye nag amagloo xadas. Xadas moom maanaa la moo xam ne deesu ko làmb daj ko, deesu ko xool gis ko. Waaye nag nit ki jàppul moom la ñuy tuddee ni dafa am xadas, mooy waajooju daal julleegul, laabagul, ba bu dee bëgg a julli day wax ni damay dem jàppi. Bu jàppee ba àggal nag, am na taxaaratu adas. Jàpp moomu nag ci ndox mu mel noonu ma waxoon, ak defaru gum baax ga nga jiitaloon ba nga demee ca wanag wa, ci defaru bu ba set wicc, ci teeylu sa bopp ba nga xam ne nii doo fa jóge leneen di war a génnaat ci yow. Loola da nga koy def ci sa anamuk xarala gooy def ca biir wanag wa, ba nga xam ni génnukaayu sobe yee moom defar nga ko ba mu set wicc, nga soog a ñëw nag tàmbali jàpp. Jàpp moomu ni doon wax ci diine daf cee am. Xam nga diine lu nekk dafay am ay farata, mooy yi nga xam ne mënta ñàkk. Alquran wax nañu faratay njàpp, ndax ba mu waxee njàpp daf ni faxsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ilal kaabayn. Dafa tàmbali rek moom njàppam mi ngi ko tàmbalee ci raxas kanam. Kon ndeket raxas kanam mooy farata. Raxas ay loxo ba say conco, di ko tàmbalee fii ba ci conco li, loolu moo tudd farata ci njàpp. Masaa sa bopp bi nii képp, loolu mooy farata. Waaye dellu si gi moom bokkagu ci. Loolu moo di ay farata. Raxas gi ngay raxas sa tànk yi ba mu set, aajewul ñetti yoon, waaye na set, kooku moo di farata. Yooyu boo ko defee sam njàpp ay farata mat na. Waaye lan mooy sunna yi tax nag Njàpp mee taaru. Sunna dafa am, mooy la nga xam ne ni mooy tax mu rafet ñu mën koo xool. Man doob am, mooy la tax ñu mën koo yéem ci taar. Loole yépp nag bu dajee ci ngay amee njàpp mu rafet. Sunna ye mooy wax naa ni bi ngay jàpp Yàllaa ngi tàmbalee ci raxas sa kanam, te fekk na yow bi ngay jàpp yaa ngi tàmbalee ci loxo raxas say loxo. Kon sunna nga def. Galax ndiku ñetti yoon sunna nga def. Sarax ndiku ñetti yoon, loolu sunna la. Kon def nga ñetti sunna, muy raxas loxo yi ba ci tikk jara yi, sarax ndiku ak galax ndiku, ñetti sunna ngoog nga dajale leen soog a agsi ci li la Yàlla digal, muy farata, muy kanam gi.